Jàngkatu xasida bii di As Jonn jàpp nañ ko ci affaire Pape Cheikh Diallo. Allahu akbar. Adduna jirul ñee kenn, adduna ji nga mbubb yi rëy yii du daara. Adduna jirul ñee kenn, adduna bay boo kenn ku ne sa bopp doy la. Adduna bay boo kenn ku nekk nga mën a Siise sa bopp. Waaye adduna tamit bay boo kenn ku nekk maanaam xam yow yaay kan te bañ a Siise kenn ci comportement wala ci dara. As Jonn jàng xatu xasida bu mag bii nga xamante nii adduna yëpp xam nañ ko ci njàngum xasida, adduna yëpp xam nañ ko ci Sëñ Muntaxa Mbàkke bu wootee ci kuréel yi, adduna yëpp xam nañ ko ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, adduna yëpp xam nañ ko ci njàngum xasida. Tey jii ñu koy tudd ci affaire góor jigéen. Allahu akbar. Tey sama xol bi dafa jeex, damaa jooy bay bëgg a dee. Tey la ma stressé tey jii, musuma kaa stressé sama àdduna. Lii seet maanaam tey moom lii li amul, lii moom tey moom amul lu ma bettewut ci àdduna. Moo tax àdduna jërul ñee kenn. Kenn ku ne na la sa bopp doy misaal, kenn ku nekk na la sa bopp doy misaal. As Jonn jàngkatu xasida, affaire Pape Cheikh Diallo war wàllum góor jigéen. Allahu akbar, la ilaha illa Allah.